يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam, di doole sant Sëriñ Tuubaa bu baax lim bu takku te di ko sagg bu baax Mbàkke Balla, di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa te ànd ko wér, ñaanal bu baax Sëriñ Abbas mi toogee jotaayu Cheikh Ibrahima borom Darou Mouhty, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di doole santaat Yàlla tey ñaanal bu baax Sëriñ Moustapha moom soxna May Muna, suñu borom doole ay leeram tasu ci barkeem, yàggal fi bu baax Sëriñ Mbàkke mi toogee jotaayam te mate ko sëkk, Yàlla na ko suñu borom yàggal bu baax te defal ko ay tawfeex ak mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha gi yëpp. Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun, di leen siyaare bu baax, di am xol bu sedd bu baax ak mbégte moo xam ne naqari naa takk na, mbégte moo xam ne naqari naa takk lool, ndax ku dégg sunu kàddu da nga yëg ne am nañu mbégte mu yaatoo yaatu. Di nuyoo ko siyaare bu baax sunu jawrin di sunu sëriñ, Sëriñ Modou Habib Sylla, moom mi nga xam ne mooy jawrin ji nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bii nga xam ne moom la ñuy yendoo tey. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal ak dëgër ak ngërëmal sëriñ bi. Yàlla na ko am nu am ko. Di doolee santaat Yàlla bu baax nag, di am mbégte bu wér nag, di sant mboolem bokk yi nga xam ne ñëpp teye woon nañ liggéey bi, moo xam bokki Tuubaa yi, moo xam bokki diwaan, moo xam bokki Arafa yi ak li wër Arafa yëpp, moo xam bokki Daarul Muxti ak li ko wër, moo xam fu mbokk mën a jógee di taalibe wala soppe te Yàlla dogal nga teewoon ci liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu jëwriñ Sëriñ Modou Habib Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération, muy fédération bi lënkale daayira yi aju ci kër Sëriñ Moustapha May. Ci làmmiñam rek laay waxee. Kon ñi ngi sant bokk yëpp rek, di ñaan it suñu borom dolli ñu tawfeex bu baax te dolli ñu ndimbal, defal nu barke it bu baax a baax, ba nga xam ne danañ am wér gu dëgër goo xam ne sëriñ bi moom saa yu soxlaa rek ñu mën koo jekku ci bu wér, moo xam ci xel la, moo xam ci poos, moo xam ci doole, lu mu ci mën a doon. Yàlla na ci suñu borom sëdd lu baree bari loo xam ne saa yuñ ci sëriñ bi soxlaa daañ ci mën a jëf jëfin woo xam ne dana mel ni mu ko bëggee. Te ñu góorgóorluwaat bu baax nag, feddliwaat sunu laxasaay bu dëgër, te xam ne ab murit moom fi muy ganee jamono ba fi mu koy génne, wala ma wax ab jullit sax laa bëgg a wax, fi muy ganee jamono ba fi mu koy génne, diggante boobu waru fee xalaat benn yoon fu mu fi wàcce ba fu mu fi noppaloo. Li mu war a xintewoo rek mooy waxtu jot mu jot ndigal ci sëriñam ba mën koo jëfe, ndax nañu xam ne bu baax ndigal moom saa yoo ko jotee ci sab sëriñ rek am nga promotion. Soo ko jëfee bu ndigal la weesoo sa garaat dina yokk ci bu wér. Boo yox yoxee nag ba melut na ko sëriñ bi bëggee, mën naa am su boobaa sa garaat dana wàcc te doo ko yëg. Kon Yàlla na nu sëriñ bi defal tawféex te dolli nu pas-pas bu dëgër ba nga xam ne ni mu bëggee nuy doxee, Yàlla na nu dimbale ba nuy doxee noonee. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jëwrin di wàcce sunu kàddu foofu, di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد